Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek fi nekkoon ancien directeur général bu LONASE nag, di woy ci turu Lat Diop, daal dinañu koy convoqué foofu ca division d'investigation criminelle di DIC niki ëllëg nag ci samedi ji bu 10 heures jotee. Moom Lat Diop nag ña ngi koy xaar rek ca division d'investigation criminelle di DIC. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne suñu nattangooy Buur News daal nañu koy xamle, moom ancien directeur général ba woon daal nañu koy jox convocation nag, mu war a wuy ji niki suba nag ci samedi ji bu 10 heures jotee. Li wala nag yooyu la convocation xamaguñu ko, waaye nag ginnaaw reddition des comptes bi nga xamante ne rek doon nañ ko def nag, ci la ñuy daal di wax rek ne am na ay autorités yoo xamante ne rek ñu ngi ci biir réew mi nag, duñu génn biir réew mi tànk li nga xamante ne rek moom mooy ndigal daal di wul jip. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci élection législative yi nga xamante ne rek njiitum réew mi daal dina koy anticiper nag. Kii di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru, bu ñu muytulee rek di ci bokk. Moom Barthélémy Dias nag, bu ñu muytulee du bokk ci élection yi nga xamante ne rek ni ki 27 ci weeru septembre ci atum 2024 bi la war a am nag. Mu nekk discours boo xamante ne rek ni ki 17 ci weeru novembre ci atum 2024 bi la war a am. Mu nekk discours boo xamante ne rek son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na koy xamle ci jamono bi nga xamante ne doon amal discours à la nation. Ci la waxoon mbir mu nu mel nag. Ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy parti ak coalition yi, jamono ji nag ñu ngay daal di rek formé wu bu baax, waaye ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias nag, bu ñu muytulee rek du bokk nag ci yooyu la élection. Moom actuel maire bu Dakar, li ko waral rek moo di Cour suprême dafa daal di dëggal daan bi nga xamante ne rek daanal na ko ca coowal Ndiaga Diouf, moo waral nag du bokk rek ci élection yi te nag du mun a nekk député. Annonce bu nu mel nag, suñu nattangoo journaliste bi di Mame Biram Wathie moom moo ko daal di xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di oustaz Modou Fall daal dina koy yëkkati nag, critiqué bu baax soxna Aïssatou Diop Fall. Moom waaraatekat bi di oustaz Modou Fall nag daal dinay réagir ci kaddu yi nga xamante ne Aïssatou Diop Fall daal dina koy wax nag ci gàmmu Tiwaawan gi nag. Kii di oustaz Modou Fall la mu daal di xam ne nag dem na sax bay wax ne rek journaliste bi di Aïssatou Diop Fall moom ab caga bu ñu déguisé la, di kaddu kii di oustaz Modou Fall. Mu nekk vidéo boo xamante ne rek jamono ji ma ngay wéy nag di circuler ci réseaux sociaux yi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci doomu Youssou Ndour bi nag di Vénus, daal dinay may lu toll ci 15 million daal di koy jox Sidi Diop, moom mi nga xamante ne rek daal dinañu koy ràññee lool ci woy bu neex bi nga xamante ne Sidi Diop daal dina ko koy woyal nag. Mu nekk woy boo xamante ne rek daal dinay alimenté bu baax nag réseaux sociaux yi. Ci la ko jox 15 million. Moom Vénus nag daal dina koy jox rek kii di Sidi Diop. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy addu rek wax ci mbër mi di Ada Fass, daal dinañu koy bàyyi nag mu daal di am ab liberté. Mu nekk mbégte boo xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci kawam ak ay jegeñaalem, ginnaaw buñ ne nag kii di Ada Fass daal dinay am nag ab liberté. Ñu ko jàppoon nag niki altine bee ñu génn ci ab xeex boo xamante ne rek dafa daal di woon am nag ci benn bar foofu ca diwaan bu Medina. Ginnaaw nag mbir mu nu mel lañ ko doon toppee rek mooy dóor nit ba gaañ ko ba noppi daal di koy yàqal, ci lañ ko toppee woon. Parquet bi nag dafa sàkk woon rek ñu daal di koy fëgg ab mandat de dépôt, waaye daal dinañu koy bàyyi nag. Ab contrôle judiciaire la ñu daal di teg rek ci ndoddam, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy naataango mbërëm bi di Pokola, moom nag ba nëgëni rek amagul liberté. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax nag ci ki nga xamante ne moom mooy Coumba Gawlo Seck nag, daal di woon nay seeti rek pouponnière ba nekk ci Medina. Moom woykat bi nag daal di woon nay seeti yooyu la xale, daal di leen yóbbul nag ay don lu ci mel ni ay couche, ay meew ak lépp loo xamante ne rek xale soxla na ko, daal dina ko yóbbu nag ca boobule pouponnière. Di sàkk bu baax nag ñu daal di jàppale rek pouponnière yi, waaye nag di rafetlu bu baax nag anam bi nga xamante ne rek ñoom la ñuy yoree yooyu le xale. Moom Coumba Gawlo Seck nag daal dinay xam ne rek jur juróom ëmb 9 weer daal di jur nu mu méttee rek nga pare daal di sànni sa doom, waaye nag bu fekkee ne rek di nga ko teg ci ay loxoy wóor rek, ba tey loolu sant Yàlla la. Waaye nag ma ngay wéy rek di dànkaafuwaat bu baax xale yi jigéen ñi ngir ñu gën a bàyyi xel ci seen àdduna. Bu ko defee rek ndorteele ubbite école bi nag, xale yi nañu daal di rek concentré wu ci seen étude te bàyyi réseaux sociaux yi nga xamante ne rek ñu ngi faral nag di ko topp. Di kàddu yi kii ji Coumba Gawlo, ma ngay sàkku ci jigéen ñi rek ñu gën a gaaw rek Daal di am maturité bu mat sëkk. Ba tey ci wàllum xibaar nag, xeex bi nga xamante ne moom moo amoon foofu ca diwaan bu Mbaaw nag ba benn bakkan daal di cay wadd nag, kooku nag ma ngay wuyoo ci turu Bas, moom moo daal di jamate paak rek xaritam bii di Jaaji Ba dëkk ca diwaan bu Kàmb. Boobu le dese nag mu ngi daal di am rek ginnaaw rek ab jaamaarloo bu métti bu doxoon seen diggante. Askanu Kër Mbay Fall nag jamono ji ci njàqare dëgg rek lañu nekk, ndax ki nga xamante ne moom moo daal di faat nag nekk ki nga xamante ne moom moo faat papaam, xaritu ku ñuy faat la. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la. Ba tey ci wàllum xibaar nag, affaire kii di Abdoulaye Touré, kii di général Moussa Fall daal dinañu koy convoqué ci division d'investigation criminelle, ginnaaw nag moom mi nga xamante ne rek boole nañ ko ci limu plainte bi nga xamante ne moom la Abdoulaye Touré defoon ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ ko doon xoxatale te ba ñu ko dencee nag ca te ba ñu ko dencee ndungu siin daal di koy làq jant bi. Moom mi nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Touré nag dafa daal di defoon ab plainte rek jébbal ko nag procureur de la République. Kii di général Moussa Fall daal dinañu koy jox ab convocation. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee ci installation bi nga xamante ne rek def nañ ko pôle judiciaire bu financière nag. Li nga xamante ne rek moom mooy division d'investigation criminelle jot nañ ko jébbal ay dossiers yoo xamante ne rek am na ci ay hommes d'affaires ak ay anciens ministres yu nekkoon ci nguurug Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo nag ci L'Observateur mi joxe boobu le xibaar, niki tey jii nag door nañ li nga xamante ne rek moom mooy audition yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek pays mbir moo xamante ne rek daal nañ ciy dalal nag ay hommes d'affaires sénégalais jamono ji nag ci kanamu enquêteurs yi, lii di brigade des affaires financières ak DIC nag. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi nga xamante ne quotidien d'information daal dina koy fësal, ñoom homme d'affaires yooyu nag daal nañu annoncé nee nañ nag niki tey ci 9h nekkoon nañ di ñëw fi nga xamante ne rek moom mooy ci division d'investigation criminelle ci wetu tribunal grande instance bu Ndakaaru nag. Ñoom ñooñu nag lañ leen di toppee, am na ci koo xamante ne nag ñu ngi koy toppee ci or bi nga xamante ne rek doon nañ ko jëlee foofu ca diwaan bu Sabodala ak fi nga xamante ne rek moom mooy minier bi. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur ba tey rek am na ay documents yoo xamante ne daal nañu koy gis nag ci boobule mine, di wane na nag boobule ministre da doon liggéey ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy exporter suñu or bi di ko yóbbu ca diwaan bu Suisse. Mu nekk ay entreprise yoo xamante ne rek daal nañu koy teg ci table ji, mu nekk accusation boo xamante ne rek Seneweb daal dina koy fësal ak Citizens. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, moo ngi noonu ba léegi si wàllum xibaar. Ba léegi ñu tëjee ko information bi nga xam ne nag mu daal di mujjee génn, muy parti Awalé bu docteur Abdourahmane Diouf moo ngi sàkku si ay farandoom ñu votel Ousmane Sonko si législatif yi. Moo ngi noonu, mu nekk ab information boo xam ne mën nañ ne dina nekk nouvelle bu neex lool ñii di patriote yi, ndax dina bokk si liy dooleel ki nga xam ne nag moo di premier ministre bi di Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.